Leen fàtte abonné ci seen chaîne Mak TV te activer cloche de notification boobee ngeen seen ci seen écran.
Mbokki internet Mak TV Sénégal, gannaaw ba ñu leen nuyoo rek, ñu ngi ñu am mbégte àndaat ak yéen comme ni ñu koy defee saa su ne rek, leen andil information yi wér te wóor. Waaye nag tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy ci Kër Massar. Ngeen koy gis ni ñu nekk si ab dex, pour ne pas dire sax li nga xamante ni mooy géej. Mu nekk lu méttee métti nga xamante ni ñoom ñu ngi koy dund guddi yi ñu toll, gannaaw ay taw yi nga xamante ne taw na ay bés yi ñu génn rek. Lu ñu def nag lu dul ànd ak yéen dund ak ñi nga xamante ni ñooy population Kër Massar bi, li nga xamante ni moom la ñuy dund guddi yi ñu toll. Kon nag dañuy ànd ak yéen rek, wan leen li nga xamante ni moom la ñuy dund, dugg ak yéen si biir kër yi, wan leen li nga xamante ni ñoom la population bi di dund.
Waaw, sonn nañ kay depuis samedi.
Depuis samedi. Ngeen dund lu mel nii.
Ñu ngi dund lu mel nii ak suñu doom yi ak suñu rakk yi, suñu yaay yi et tout. Sama yaay sax daa mujj des ci kër ndax mënut a dugg ci ndox mi, asthmatique la, dafa sonn. Paa bi tam dafa jabet, mënuñoo dugg ci ndox mi te ñun rek ñoo mën a obligé. Amuñu, aw ma frère bu góor, man dong maa nekk ci kër gi comme mag, maay obligé di génnee xale yi di leen yóbbu daal. Actuellement nekkuñu fii.
Léegi yéen boo leen génnee, fan ngeen jëm? Gouvernement bi fa am fu ñu leen orienté, dañ leen recasé wala da ngeen génn rek ndax njàqare?
Non, dañuy génn nag njàqare ndax amuñu fuñ dem, ndax ñun suñu kër amuñu sax ci kaw, terrasse la comme nii rek, rez-de-chaussée dong la am, amul ci kaw, amul deuxième, amul troisième, amul dara. Instant bi dañu jël suñu bagage yi def ko ci kaw terrasse bi noonu, muur ko ay toile. Léegi suñu colocataire, suñu dëkkandoo yi nekk à côté, foofu la sama parents yi dem, ñu nekk fa. Fa lañ nekk daal.
Ngeen dëkk fii?
Fii ñun ñu ngi fi depuis 2006, mais dañoo xaw a dañoo génn tuuti, ñu dëkk ni unité 3 bi.
Mais depuis booba tey lu mel ni yéen a ngi koy soog a dund.
Waaw, ñu ngi koy soog a dund. Daaw amoon na ndox, mais c'était pas comme ça, meluloon nii daal, ren la gën a metti.
Léegi nag lan ngeen wax ñi nga xamante ñooy autorités yi?
Non, man lu ma mën a wax daal, maanaam ñu mën a dimbale waa secteur bi daal, waa Kër Massar, ndax am na ñoo xam ne amuñu fuñ dem comme sama genre gi, ndax mënuñoo dem kër jàmbur nekk fa. Comprendre, am na ñoo xam ne mën nañoo dimbale nit ñi, mais dañoo amul possibilité bi. Ñoom tam seen kër surtout dafa am ndox, dañuy obligé dem ci kaw ak seen famille. Boo naree héberger ñeneen tam day metti, comprendre.
Ok, jërëjëf soxna.
Metti trop, vraiment metti na trop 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 trop. Foo ko ab passé na ko, ndax métit bi passé wul ne yow nga jënd sa kër dëkk fii, surtout parents yi nga xam ne dañu liggéey ba retraité, li ñu taqalee ñu jënd ci kër ba war fee toog ak seen njaboot, ñëw tey lii am ngay def fab di demaat di wër di uti foo luyee ak foo am, xam nga dafa metti trop. Te lii solution bu yomb la pour état bi defar ko.
Comme nan?
Solution pour état bi régler lii, mais canalisation du ñu mën canalisation, ñu defar ay tuyaux yoo xam te ne ni ndox bi da ciy jaar, am na fu mu jaar pour dem mu mbaaw am na, mais dañ ko deful. Dañuy toog seen bureau yi di wax. Tey ñu ñëw 2012 ba léegi man maa ngi fi, 2012 ba léegi maa ngi ci inondation yi, chaque jour maa ngi ci, xëytuma un mois mu ngi nii xëyuma. Sama famille ñu ngi ci biir, ñu ngi toog ndax du ñu génnee, amuñu fu ñu dem. Mais nañuy jëlee fi yóbbu ñu feneen wala ñu canaliser ko, dafa yomb, wala ñu topp HLM porte plainte ko. Te loolu day am de. HLM moom mënul fexe fexe ba duñ jàkkaarloog moom, te HLM mooy état, HLM mooy état, jàkkaarloog moom ci côté yëpp nag. Dañuy porte plainte, du toolee ñu ñëw gën ci tëli bi te ragaluñ ci dara. Man amul ma ci ragal fi mu ne nii, man fi mu ne nii ñu yóbbu ma police sax te ñëw fa moo ma gënal, ndax du ñu yóbbu police di nga dee ñu leen di ceeb di nga amul ndox.
Depuis démb ba léegi reeruñu, ndekkiwuñu instant bi ba léegi. Nga xam ne métti na lool. Xale yu ndaw yaa ngi nii, amuñu lu lekk, ñu nekk si biir ndox mi. Suñ kër dafa fees dell, ndox mi muñ duggee sama loos la yem. Suñ bagage yëpp a yàqu, lii lañ jotee for génnee ko pour en attendant. Suñ yére yëpp mu ngi si biir, suñ télé yi yàqu na, frigo yi yàqu na, amuñu daal dara loo xamante ne normal na.
Lan moo leen jëlee foofu andi leen fii?
Mooy sapeur yi moo ñu jëlee si gaal yi andi ñu fii, waaw, parce que métti woon na trop. Ñoom nag ñoo ñu dimbale génne ñu ba fii. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Am na ñu des si biir foofu, xaajul jeexul. Nit ñaa ngi ñëpp ngi bëgg a génn parcelle bi, ñëpp a bëgg a génn, parce que buñ nekkee si biir amul sens, lekkoo naanoo, lu ko gën a métti, amul duus, amoo foo sangoo, da ngay xuus ba ñëw noonu ngay tëddee, métti na lool. Ñu instant bi village lañ jëm.
Wala ñu xoo xaar suñ borom kër yi ñu utal ñu appartement buñ dëkkaale di fay locataire te nga yor sa kër métti na lool.
Kon instant yi dañ leen andi fii rek teg leen fii, yóbbuwuñ leen fenn, recasé wuñ leen fenn.
Instant bi demuñu fenn, amuñ fenn fu ñu dem parce que fu ñu ne instant bu ñu génnee dañuy dem fay ju locataire, loolu métti na lool. Wala ñu dem fay oto dem ba village dem utaale fu ñu toog en attendant, métti na lool.
Lii ba ngeen fi dëkkee ba tey mu ngi soog a am xanaa wala?
C'est la première fois ndox nag daanu fi jug. Te loolu yëpp dañoo seetaan, dañoo seetaan, xooluñu seetuñu, métti na lool te tar na lool si borom njaboot. Ñi nga xamante ni seen borom kër nekkuñu fi ñoo gën a sonn, kaay lañu sonn. Tusu man mi maa ngi ni yor sama njaboot, sama kër kenn nekku fa, ay jigéen kase, mu métti lool. Dañuy woowi keneen mu ñëw dimbale ñu, suñ beneen sama rakku jëkkër laa woowi ju village mu ñëw dimbale ñu, métti na lool. Nañu dimbale, nañu dimbale, dañoo tabax suñuy kër ba pare, ay milliards moo nekk fii si quartier bi, nañu dimbale, sonn nañu, tàyyi nañu. Gis nga sama bois bi nu mel, maa doon xuusi dem di jënd ji lu ñu lekk, man jigéen te gis nga xam nga man matuma nit.
Waaw, man maa ngi tudd Pape Abdoulaye Touré. Présentement ma nekk le co-coordonnateur de la plateforme Ñoo Lank, nekk aussi le coordonnateur du mouvement Sénégal notre priorité, dëkkoon fii ci ginnaaw, ma jógee fi dem fi nga xamante ne mooy Tivaouane Peulh. Sentiment bi ma ci am moom la ci sentiment sénégalais yëpp am.
Léegi ñu gis ni Macky Sall moom la président de la République ba muy campagne dafa xoon carrément ni bu jëlee nguur gi li nga xamante ne mooy problème mu assainissement dina fi jeex. Tey ñu gis ni tey Sénégal, du ma ni sax Dakar, mais partout dans le Sénégal image ñu ngi koy wane, ñu gis ni fépp foo dem rek dafa mel ni daal mbënn mi ñoom li ñuy wax ne nañ li mu am tey nii moo raw li amoon 2012.
En fait 2012 loolu promesse mënoon nañu wax ni promesse électorale la, waaye bu yàggul dara élection yi passé daf mooy VAR bi ngeen di gis ñuy génn. VAR bi moom moo wax ni gis nañ fi 2012 ay milliers de familles yu génn seen i kër, waaye moom ak plan bu mu teg 4 ans problème inondation réglé na wu Sénégal. Maanaam moom waxul da koy réglé, dafa ne réglé wu na Sénégal. Njiitu réew, homme d'État, le chef de l'État moo taxaw ne problème mu inondation jeex na Sénégal, parce que moom indi na fi plan boo xamante bu mu ko appliqué durant 4 ans jeex na fi. Loolu nag man du taxaw, du man maay taxaw naan ce sont des mensonges di ko démentir. Dañuy bàyyi askanu Sénégal bu ñuy seetaan ñoom ñu constater seen bopp ndax est-ce que problème mu mënd jeex na Sénégal wala mi ngi fi ba léegi.
Léegi ak plan boobu sax la ñuy desandi ak 750 milliards yu nga xamante ne moom lañ si def. Nga gis population bi ni 750 milliards ginnaaw sax un franc sax wala un milliard bu fi demoon tey li nga xamante ne mooy mbënd day jeex Sénégal. Est-ce que lan ngay dundee loolu en tant que ba tey population, en tant que habitant boobu?
Sànq dégg Sànq dégg nga jeunes yi lu ñu doon wax, nee nañ 750 milliards fii defuñu fi un franc, un franc defuñu ko fi. Ñoom ñoo ko waxal seen bopp, ñoom ñoo dëkk fii. Waaye loolu day fekk si li ma tàmm wax te ma koy tàmm di bind, nit ñi naan dafa diis. Def naa fi benn émission Walf TV di ko wax, ñu ne ma dafa diis ñaari mots. Ma ne man loolu laay qualifié Macky Sall ak nguuram. Benn bi mooy la kleptomanie, la maladie du vol, sàcc. Maladie maanaam dañoo am feebaru sàcc, da ngay sàcc ba yow loo soxlawul sax da nga koy sàcc, lu génn nga sàcc. Maladie boobu lañ amee, maanaam Macky Sall ak nguuram ñëpp y compris. Beneen feebar bi mooy la maladie du mensonge. Maladie du mensonge mooy la mythomanie. Saa su ma ko waxee nag nit ñi taf seen gémmiñ ne man damaa indiscipliné wala mooy dafa dëgër, mais c'est la triste réalité. Fen mënul weesu taxaw ne problème inondation jeex na, lii tey moo ñëw démentir loolu. Sàcc mënul weesu ne dugal naa 750 milliards alors que 750 milliards yi mi ngi ñuy yóbbuwaat Sénégal 2000, 1998, Sénégal 2000. Est-ce que Sénégal 2000 sax tanewul bi? Sénégal tey li fi jot a xew nii jamono ji 3 jours yi génn, je pense que c'est pour la première fois mu am fi. Donc man sama position boobu laay continuer di défendre. Muy lan? Muy que ni qualification bu may jox ce régime là de Macky Sall, c'est la mythomanie, mais aussi également c'est la kleptomanie.
Instant bi nii kenn mënatul liggéey. Ndox mi buy doog a ñëw, buy nawet bi di doog a ñëw, ñu ñooy roofe, ñu ñooy branché racole yi, muy wàcc di dugg si tuyau yi. Mais dañoo dem ba benn instant boo xam ne mënatuñu, affaire bi dañu dépassé. Man sama atelier tëj na, ñeneen atelier ñëpp tëj na, kenn du amoo foo liggéey, da ngay toog xëy suba ba ngoon, ndox mi ne moo lay téye. Problème bi mooy loolu.
Mais ba tey yéen lii c'est une première wala lii daan ngeen ko dund?
Lii yàgg na fi, lii yàgg na fi. Lii depuis 2013 2012 ba léegi ndox mi, mais bii moom dafa ëpp.
Bu ren bi moom dafa ëpp parce que ndox mi daan na ñëw tuuti tuuti, mais niveau bi moom gu musu ak depuis 2012.
Depuis 2012 Yéen a ngi soog a dundaat.
12, waaw. Lu mel ni, waaw.
Mu nekk lu méttee métti noo xamante ni yéen a ngi koy dund jamono ji, mais loolu ni xaar jamono ji nii si état bi.
Dañuy xaar parce que ñoom dañoo waxoon ne jël nañ ñaata 700 milliards dugal ko si pour ndox mi inondation, mais ba léegi loolu 700 milliards bu ñu ko defoon, est-ce que ñun dinañ am problème bi yëpp? Mënuñu am problème bi yëpp parce que tey bu fii jëlee instant benn instant unité 9 moo doon jël dañu jox police kii bi jaxaay bi unité jaxaay police bi tali bi dafa dagg, ndox mi day ñëw ak unité 2. Léegi unité 2 bi unité 1 bi léegi ñun ñoo ko jox, affaire bi day ñëw fii du jóge fii di dem unité 2 ak unité 1.
Waaw, ba tey gis ngeen ni rek ñu ngi nii di xuus di xuus di dem di dem si ñi nga xamante ni ñooy sinistré yi nga xamante ni ñoom mun ñoo génn jamono ji ñu toll. Ngeen gis ndox mi fi mu ñu toll ñun ñii rek nga xamante ni eggaguñu fenn. Kon nag ngeen mën a xam ne lu métti na, lu méttee métti la nga xamante ni moom la population bu Kër Massar di dund guddi yi ñu toll tey. Gis ngeen kër yi du kër, du magasin, du dara, comme ni ma ko waxee sànq rek, lépp lu nga xamante ni nit mu ngi si war na si nekk daal nay tëj dam, du juma, du jàkka, du leneen. Mu nekk lu méttee métti loo xamante ni guddi gi waa Kër Massar ñoo ngi koy dund, te ni ngeen koy gisee ni taw bi du luy waaye arrêté sax, ndax jamono ji ñuy toll ak di wax ak yéen ngeen gis mooy xaw a wis ay wis yu ndaw, mu mel ni rek beneen taw la bu ñuy annoncé pour ñi si ay heure rek di yii di ñëwaat. Kon nag bàyyi ñu dem fekk ndaw see toog nga xamante ni mooy si buntu këram, jaaxle la dafa.
Ñoo jaaxle, dañoo xëy xëy rek gis ndox mi nii mu jaaxal ñu trop, mënatuñu génn, mënatuñu dugg.
Mais loolu leen dund jamono ji.
Dañuy dund lu metti ndax gisuñu kenn ku ñu jàppale si ndox mi, pompe ñu defuñu leen ndox bi dafa bëri, dafa wër fii unité 3 bi yëpp la wër, yàq na lépp.
Depuis ñaata jour?
Mi ngi bëgg yàgg kay, ndox mi moom mi ngi bëgg yàgg, gisoo verte verte yi, man ñemee ma si sax xuus.
Léegi tey yéen boo leen bëggee génn def seen achat, mel ni fii boutique yi mu fi nekk moom benn ubbiwut.
Tëj nañ, ñoom ñëpp tëj nañ.
Léegi fan ngeen di utee loo leen lekk?
Dañuy yónni sama doom bi rek laa yónni marché, moom mooy dem dugg indi ñu togg, te loolu tamit du solution, bu yàggee mu dootu mënati dugg ci ndox bi. Waaw, ndax ndox bi day changer couleur, day metti. Waaw, merci. Marème Diop, nañu état jàppale nag si lii, chaque année lii dafa metti, metti na trop, ñëpp dem nañ.
Ñoom ñëwuñu fi.
Moo kii moo fi ñëwoon ministre bi te duggul ci ndox mi. Boo ñëwee da ngay dugg xool nit ñi situation bi ñuy dund, mais boo ñëwee da ngay dugg ci biir xool situation bi nit ñi di dund, mais lu ñuy dund moom metti na trop. Waaw, ah dégg ndigal moo ñu fi teg rek, waaye metti na. Waaw, merci.
Il faut dire que c'est depuis 2012. Et même Macky Sall, il a cité le nom de Unité 3 ici. De ça, c'était depuis 2012. Depuis 2012, on avait même des réunions ici avec les gars de l'ADM, ainsi de suite. Ils nous ont tout promis, mais jusqu'à présent, rien du tout. Rien du tout.
Léegi 750 milliards yi ñu ne dugal na ko ci.
Mais ñun, bon, 750 milliards. Mais xam nga ce qui est bizarre? Non, ce qui est bizarre mooy boo nekkee fii, fii ak Tivaouane Peulh, géej gi, boo calculer la distance entre unité 3 ak géej bi nekk côté Tivaouane Peulh, nga calculer la distance entre unité 3 ak géej bi nekk après Mbao, la distance daal dem fii Dakar moo gën a jege. On ne peut pas comprendre Dakar nekk presqu'île, ñuy am problème bi depuis presque 50 ans. Canalisation yi fi gën a baax, c'est du temps des colons. Waaw, depuis avant indépendance. Moi, j'habite à la Sicap Liberté. Effectivement, dëkk li fi baax yëpp, c'est après l'indépendance, avant l'indépendance, avant l'indépendance. Ouais, boo xoolee les Sicap, peut-être yeneen Sicap yi, mais ay Liberté 1, c'était parce que c'était depuis 58. Voilà, donc lu ñu mënul comprendre mooy autant d'argent. Oui, du temps de boobu temps, c'était l'autre là moo nekkoon premier ministre, Abdou Mbaye. Waaw, moo nekkoon premier ministre. Ñu décréter le plan décennal. Waaw, décréter le plan Orsec 2012. Comme li ma ko waxoon léegi, Macky Sall tudd na sax en conseil des ministres unité 3, le problème de unité 3, te jusqu'à présent. Mais depuis 2012 jusqu'à présent, benn pompe mosuñu ko affecté unité 3, mu am fi quelques semaines, 3 semaines ou des choses comme ça, rien du tout. Donc loolu, non, loolu en fait la ñu comprendre, mais c'est triste. Gis nga, moi j'en suis persuadé, Macky Sall bu woowoon le chef d'état-major des généraux, woo le directeur du génie militaire, Ne leen je veux que vous me réglez ce problème là et je vous donne une semaine pour ngeen wax ma ndax mën na nekk ou mënul nekk. Je vous jure que l'armée là, ils vont régler ce problème là.
Rek sonn rek. Man maa ngi tudd Aram Faye, mais nelawuñu juróom bu mu fan a ngi nii, nelawuñu si koñ bi. Wóor na Yàlla, xoolal ndox mi def na autour bi fii la ñu yem. Néeg yi, lal yi yàqu na, xam nga, yëpp yàqu, yëpp a yàqu. Fii ne daal sonn nañu trop, sonn nañu trop.
Lii la daan mel chaque année wala lii lu bees la?
Lii musoon na fi am nag, musoon na fi am, mais yàgg na. Dégg naa bi man boobu dëkkuma fi, xam nga, amoon na fi, amoon na fi, waaw, amoon na fi, mais mi ngi doog a dellusiwaat quoi, mi ngi doog a dellu.
Mais ban solution léegi nag ngeen fas yéene jug?
Waaw, waa HLM defal ñu ci, wala waa gouvernement bi, xam nga, wala waa autorité yi, xam nga, ñoo ngi woote ndimbal quoi, xam nga, pour ñu dimbali ñu si, ñoo defal ñu assainissement. Waaw, assainissement lañ soxla, xam nga, ñu defal ñu ci ay tuyaux yoo xam ne ndox mi day dem. Fi nekk nii boo génnee sa kër du la neex, xam nga, fi lay abal du la neex, xam nga, nga nekk sa kër nekk à l'aise moo gën. Xam nga, jënd sa xaalis sa kër bu xaalis bu bari ba pare, xam nga, di dem nii disparaître nii, dafa métti, dafa métti, waaw. Ñoo ngi ñaan gouvernement bi dimbali nu ak autorité yi ak ñëpp daal, ñëpp daal dimbali nu daal, sonn nañ trop. Fee démb kenn fanaan ñu ci kër, sapeur pompier dafa ne bu kenn fanaan ci kër gi, ñëpp a génn. Waaw, ñëpp a génn, yéen ñii ci école yi, am na ñu ne ci école yi, am na ci école yi, ñoo ngi fees dell ci école bi. Waaw, sonn nañ daal, sonn nañ trop, waaw.
Ñun de ndox mi moom moo ñu génnee daanaka. Suñu bagage, suñu atelier ngi nale, soriwul dara fii, mais ndox mi lépp la yàq, lépp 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 la yàq. Te si jàmbur yeeg bagage yeeg, ñun daal dañoo xëy vendredi, ndox mi bareewul woon noonu, mais vendredi beeg samedi bi yëpp ndox mi commencé dugg, yàq bagage yëpp. Heureusement dañoo sax coupé courant yi, sinon li muy yàq dana gën a bari. Bilaay, ak surtout gars yi dëkk sax ci koñ bi laay wax, mais ñun ñoom suñuy bagage sax waxuñu ko, mais ñi dëkk ci biir koñ bi instant yi ñoo sonn. Tey bu ñuy génn il faut ñu jël gaal pour mën a génn. Sapeur pompier ñoo fi nekkoon démb ba tey. Mais amal lii tamit gars yi dañ cee war a mën a jàpp, ndax lii dafa metti trop, war na Yàlla.
Ñëw na fi, Aly Ngouille Ndiaye ñëw na fi démb, mais ce qui est bizarre mooy Aly Ngouille Ndiaye bi mu fi ñëwee démb, mais il a dafa taxaw fii mais fii mooy fan, fii mooy fan. Xam nga loolu rek ça veut tout dire. Vraiment man fa laa yem.
Gis ngeen ko nii, ñoo ko dundandoo li nga xamante ni moom la population Kër Massar di dund guddi yi ñu toll. Gannaaw ay taw yi nga xamante ni am na ay bés yi ñu génn rek, mu mel ni fii moom dafa mujjee soppali ko ab dex. Ñoom nag lii daal di wax mooy que ni gouvernement bi moom da leen daal di seetaan lool, ngeen mis mu métti lool, amul kenn koo xamante ni guddi yi ñu toll mu ngi sa biir kër, wala sax ñi si nekk seen biir kër dañoo yëg seen kaw te étage yi, ñu si amul étage ñoom daanaka ñoom ñëpp daal nañoo génn dem fi nga xamante ni fu kenn xamul sax laay wax, ndax ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy génn sax xamuñ fu ñu jëm. Mu nekk lu méttee métti loo xamante ni am na fii nga xamante ni mooy si Kër Massar, te waa Kër Massar nañ ko dundee ni noonu la ko ay yeneen secteur ak yeneen secteur di ko dundee. Mu mel ni daal Sénégal yëpp dafa daal di inondé ginnaaw taw yi nga xamante ni taw na fii, donte sax li nga xamante ni mooy plan Orsec bi daal nañ ko doon nañ ko wax ba génnee si lu toll si ay 750 milliards de francs CFA, waaye nag dafa mel ni 750 milliards yooyu dara jarul dara wala sax jariñul lu bari. Kon nag gis ngeen ko, lii lañ ñu fi andiloon tey dund kaak ak ñi nga xamante ni ñooy sinistré wu Kër Massar yi. Nii lañ koy defee nag, dem fépp ak feneen foo nga xamante ni lu mel ni daan na fay aw pour wan leen li nga xamante ni moom la population sénégalaise dund jamono ji nga xamante ni moom lañ toll ak nawet bu métti gi.
Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne Mak TV te activer cloche de notification boobee ngeen seen ci seen écran.